Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraqi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al makin al madaniyi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi ñu déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dellu siwaat nañ ci émission bii ñu leen baaxoo amalal, mu di la tragédie de Karbala, muy masaatu Karbala, xew-xew bu doyoon waar boobu nga xam ne amoon na ci sëtu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu di Xusayna Ibnu Ali Ibnu Abi Talib, nekkit doomi sayyidatuna Fatima radiyallahu taala anha, albatuli Zahra Fatimat bintu Rasul. Mu ngoog, bu ko defee tey ñu nekk ci 24eelu fan ci chahru Ramadan al mubarak. Ñu doon waxtaan ci xew-xew bu màgg bi ba toll woon ci njàmbaar gi nga xam ne Qaasim bokkoon ci ñi gën a féete gone ci muaskaru Xuseyn, amoon 19 at. Ginnaaw bi nga xamee ne doomu Abbas ji wàcc na, dem na aljanna, mu daldi ni dee nag moom daa jot sëkk, ndax am na ñoo xam ne bu ñu faatoo rek ku am ngor topp ca, ku am ngor rek da nga cee topp. Waaw, maanaam loolu olof di wax ni bisu dee bu jotee ku dund doo gor. Waaye am nañ fi ku xoromu ku siiw, bañ ko waxee nee na waa bàyyil ma goree te dund, bàyyil ma goree te dund. Waaw, looy tolluwaay la. Mu ngo kon nag, mu ngo Seydina Qasim moom ile noonu la def di xeex ak ñoom ba rey ci ñoom 800. Waxoon nañ ko ci émission bi passé. Waaye Xuseyn gis ni bët yi daa dem ba taa ba xóot ngir mar gum mar, mu daal di woote di adrikni bi shurbati ma ataqawwa biha ala aduwi. Daal di wax Seydina Xuseyn ni ko dab ma gaaw ci benn toq ndox wala benn góoxu ndox ma naan ko, boo xamee ni si dinaa mën a dëgërlu, dinaa ko mën a dëgërloo ci samay noonu. Seydina Xuseyn ni ko isbir qalilan xatta talqa jaddaka al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xuseyn ni ko mu ñël tuuti ba dajanteeg sa maam sallallahu alayhi wa sallam, yusqiika bi kaasihi, yusqiika bi kaasihi al awfa, dina la nandal ca kaasam ya gën a mat ci nandal, shurbatan la tadmau baadaha abadan. Dañ ne ko mu ñël ba dajanteeg sa maam alayhi salaatu wasalaam, boo dajeeg moom dina la nandal naan goo xam ne dootoo mar mukk ba ilaa yawmi din. Inna ataynaka al kawthar fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al abtar. Sallallahu alayka ya rasulallah. Gone ga dellu Qasim di xeex di xeex ba rey ci ñoom, reyaat ci ñoom 20, dolli ca 800 yam reyoon, 820. Ñu fàttaliku ni mbooloom xale bii 19 ans la am. Lan moo ko may njàmbaar gi? Mooy bëgg ak dogu ci li muy def. Bi mu reyee 20 yooyu, ñu daal di koy rey rahmatullahi alayhi. Summa stushhid, mu nekk martyr, dem ci sunu borom subhanahu wa taala. Xuseyna dal di koy jël yenn yóbbu ci biir nit ñi fi ñuy denc mawtal muslimin. Xuseyn dal di ñëw jël ko ba pare rey ci ñi ko rey 400 nit, doog ko jël yóbbu dem teg ko ci alqatla, mooy fii nga xamee si ni fa la mor yi nekk, mu teg ko fa. Dal di génnaat ñëw. Bi mu génnee ba ñëw taxaw rek, am jeneen jàmbaar ju génnaat. Ay waay, jàmbaar yi, jàmbaar ji génn nu tudd Ali ibnul Xuseyn. Ali génn na dal di tàggu baayam ni ko baay, idan lii bil biraz, idan lii bil qital. Baay ba ni ko demal, fa adana lahu. Waaye bi mu ko waxee, mi ngi xool ci kanam gi, rangoñ yaa ngay tuuru, Rangoñ yaa ngi tuur moom Seydina Xuseyn, waaye mi ngi naan ushidu llaha, ushidu llaha annahu baraza lahum ashbahu nnaasi bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xalqan wa xulqan. Seydina Xuseyn nee na kii génn, maa ngi seedeel Yàlla ni gisuma ku ko gën a nduru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko ak ci bind. Kooku mooy doomu Seydina Xuseyn di Ali al Ali al akbar. Ali yi dañoo bari, waaye ki may Ali akbar. Gis nga seede soosu ko bàyyam seedeel ngir nduru gum nduru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bari woon na nag ñu nduru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bind, waaye moom mii daf ca bokk. Ousseynou nee na ki gën a nduru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Ali al akbar mi. Danañ ko wax maamam Jaafar, moom it ku nduru woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci bind. Loolu lu ko gën a rëy ci àdduna amut, nduroog bind sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ah, ndax mën naa nekk nag. Waaye bi jàmbaar jooju la génnee commencé di sadd bayit yi, moom Ali daan ni inni Ali ibnul Xusayn ibni Ali wa nahnu wa xaqullahi awlaadu nabi at'anukum birrumxi ta'nan sabiyi adribukum bisayfi axmi an abi darba gulaamin haashimiyin Arabi min Ali beyti alhaasimiyi alyasribi. Waxuma la dara, waaye maana côté xam-xam bi rek loolu moom leneen la. Waaw, moo tax nañuy góorgóorlu ci gone yi toll ci jàng, gone yi toll ci luñ mën di toll, nañ leen dimbali ci njàng mi, dimbali leen buñ ci paree lu ñuy defi ñu dimbali leen ci. Boo seetloo xale yii fi ñëw, kenn ku ci nekk da ngay jàmbaar ci njàmbaar te gu jéggi dayo ci xam-xam, ba pare nekk jàmbaar ci xare bi. Ñu cumuler deux fonctions yoo xamee ne si ni mooy àdduna, mooy àdduna, mooy alaxira. Boo déggee seen way rek da ngay xam ni ñii moom waxuma la dara, waaye du sax nag ay mbiru baatin nag yooyu. Am na ci loo xamee ni si nii amul baatin, zahir la rek, zahir kese la, zahir kese la. Waaw, maanaam ngir njàmbaarte gii nga xamee ni si nii boo digloo way yi rek da ngay xam ni ñii fa ñu nekkoon kenn xamul lu mu doon. Ñaata am na loo xam ne nag kenn du ko amaale baatin, am loo xam ne jàngi ko rek, am loo xam ne du baatin, am jàng la, da ngay dem jàngi ko. Waaye inni Ali Ibnu alxusayn ibni Ali wa nahnu xaqullahi awlaadu nabi ata'nakum birrumxi ta'nan sabiyi adribukum bisayfi ahmi an abi darba gulaamin haashimiyin Arabi min Ali bayt alhaashimi yathribi. Déggal wax jooju. Waaw, ñoom li ñuy nekk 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 sëti yonent bi alayhi salaatu wasalaam, teewul dañoo dem jàngi lii. Léegi nag boo noppee loolu la sa maam di jagleel, nga xam ni loolu sa jagleeg maam la mu ñëw ci yow. Waaye fii moom dara rey baatin génnu fi, waaw, dara rey baatin amu fi. Waaw, jàmbaar rek ak njom moo fi am, jàmbaar kese ak njom. Kon mu ni man maay Ali doomu Xuseyna doomi Ali. Kon sama baay mooy doomi Ali, mayit ma ñëw di doomam, kon sama maam la ma tudde. Daal di giñ ni maa ngi giñ ci Yàlla ni ñun waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañu. Daal ni dinaa leen dëbb ab xeej, xeej boo xamee ni si non seulement da ngeen jàpp ne mag a koy dóor, waaye gone koy dóor. Waaye ci dóor boobu noonu ci lay aare sama baay, sama waajur ci la koy aare. Dóorub ngóor la soo xamee ni si ni Hashim la bokk, ci arab la bokk, ba pare bokk ci fa gën ci arab muy Hashim, banu Hashim, ba pare bokk Yathrib muy Madinatul Munawwara. Loolu doy na sëkk ndam. Kii bu yemoon fii rek bañ a xeex doy na sëkk. Lii mu wax nii rey na ñëpp, waaye teewul mu jël jaasi ja dugg ci mbooloo mi di xeex ba rey ci ñoom 500. Moom Ali Zeyn Ali Akbar mi. Waaw, mu daal di dellu ci baay bi, bët ya daal di xóot ngir mar wu mar. Dañ ni ko yaa abi laqad qatalani al atashu fa baka. Dañ ni yow sama wayjur, yow Seydina Xuseyn, mar dina ma rey.
Bi mu jooyee, Xuseyn ni ko: ya bunay, qaatil qaatil qaatil, ma asraa al multaqa bi jaddika al Mustafa yusqiika bi kasihi al awfa. La mu waxoon magam ja Qaasim la ko waxaat, ni ko demal nga xeex. Gis nga Xuseyn tamit kenn xamul lu mu doon. Gone lu mu nekk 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 gone, da nga koy dolli njàmbaar, dolli ko jom. Boo seetloo ni bi ñuy ñëw di ñaan ndox, non seulement Xuseyn bu amoon ndox jox leen ko, waaye néew leen ndox amu fi. Parce que comme ñoom ñu ngi ñëw di ko demander rek, waxu leen ndox amu fi, dañ li mu leen di wax rek mooy mais ndox mii, ndoxum ma leen di Yonent sallallahu alayhi wasallam di nandal moo gën mooma, fexe leen ngeen dem ci ndox mooma. Muy enseignement bu am solo, mooy ki nga xamante si nii dafa topp rek la mondanité, maanaam alladhatu dunyawiya, àdduna li fi rafet kese, oto yu rafet yeeg kër yu rafet yeeg nangam yëpp baax na, mais bu ko topp ba mu yàqal la fële. Xuseyn li muy jàngale fii mooy bul soxla daray àdduna, mais soxlay lépp, soxlaa léppi àllaaxira. Mi ngi noonu, gis nga gone yi ku ci génn njàmbaar gi ngay wane, te Xuseyn tamit di la dimbali bu baax a baax a baax, war la xamal ni la nekk mag wala nga nekk gone teewu la am jom. Loolu rek lay jàngale. Waaye bi ko Xuseyn waxee loolu, mu daal di dellu dem di xeex, di xeexati, di xeexati ba reyati ci ñoom 80 boole ci 500 yam rayoon. Daanaka ne rey na ci ñoom 600 ci xale bu ndaw. Waaye ñu dóor ko ci bopp bi, mu daal di daanu, daal di rot ci kaw fasam, daal di toog di wax ni: ya abati, hada jaddi wa hada abi wa hadihi jaddati Fatima, summa stashhada rahimahullah aw summa stushhid rahmatullahi alayhi. Dañ koo dóor mu toog fi mu toogee, ñu ubbil ko rido yi, mu jàkkaarloog maamam sallallahu alayhi wa sallam, nan ko: yow bàyyi, sama maama ngi nii toog, sama baay ngi nii toog, sama maama ngi nii toog, sayyidatuna Fatima radiyallahu taala anha. Daal di dem aljanna rahmatullahi alayhi. Xuseyn daal di yuuxu dugg ci biir nit ñi, jublu ci ñi nga xam ne ñoo ko rey, di xeex ak ñoom, wala ci sax ki ko rey, dóor ko jaasi ci doq gi. Jaasi ji dem ba génn ci ginnaaw, da koo dóor ci mbagg mi, mu génn ba ci ginnaaw, mu daal di yuuxu, daal di koy tàqaleeg ay noonam, moom xale boobule. Daal ci jooy nag jooy yu méttee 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 méttee, daal ni ko: yàbbu nay, sa dem gi métti na trop. Waaw, mu daal di koy jël, daal di yóbbu ci yaayam ja Sahraana. Waaw, yaayam mi ngi tuddoon Sahraana. Sahraana ak Luhaana ñoom ñëpp ay yaay lañ woon ci xale boobule nga xam ni mooy Seydina Ali Ibnu al-Xusayn, nam ko waxee woon: inni Ali Ibnu al-Xusayn Ibnu Ali wa nahnu xaqullahi awlaad nabi. Waaye yaay jama ngay xool di jooy. Zeynab tamit di yuuxu naan: waa Habiba. Zeynab bii rakk la ci Seydina Xusayn wala mag. Waaw, xanaa mooy Zeynabul Kubra, ndax comme niñ ko waxee Seydina Ali amoon na ñu baree bari, Xasan ak Xuseyn lañ xam, waaye amoon na njaboot gu bari macha allah. Waaw, donte nag ñaare ñaare day am ñoo xam ne ñooy gën a siiw, waaye amoon na Zeynabu Suxra, Zeynabul Kubra, Umu Kulthumul Kubra ak ñeneen ak ñeneen macha allah. Waaye ñëpp ñëpp la Yàlla barkeel. Zeynab ma ngay jooy naan: waa Habiba, ay waay ana sama soppe ba. Ndax bàjjan la ci moom nag, mooy bàjjanam, rakku Xuseynu la, kon doomu Xuseyna doom la ci moom. Dañ ko: yow sama doomu mbokk, yow sama doom. Xuseynu jël leen ñoom ñaar, xëy na jigéen munta muñ leen, delloo leen ca xayma ba, daal di génn moom. Bi mu leen delloo ca xayma ba, ku ñuy wax Muslim Ibnu Muslim Ibnu Aqil daal di génn. Muslim bi mooy doomu Muslim bi nga xam ne moo nekkoon envoyé spécial bu Seydina Xuseyn bi mu ñëwagul Kuufa, moom la fa yebaloon muy jiite, te defoon jàmbaar gu rëy googa. Yaakaar naa bu ñu demee tuuti ci ginnaaw ci émission yële jàll, maanaa dinañ ci bàyyiwaat xel. Waaye kooka Njàmbaar ga mu defoon, doomu ma ngi nii ñëw na, fas yéene wéyale njàmbaar googa. Waaw, yal na Yàlla fay leen. Waaye défendre nañ la seen baay daan défendre ci diine. Waaw, bañ demee ba xam ne la seen baay daan défendre dëgg la, ñëw nañ di ko def. Ñoom néew ñu rek inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Kàccoor yële nga xam ne ba ñu ñëwee fekk seen baay di jaami xërëm, dañ ni jaamuy xërëm képp la ñuy def, ndax suñuy baay la daan def. Loolu it lu danger lu maanaam c'est catastrophique. Nit ki war naa mën a am un esprit de discernement, xam li waajuram nekkoon baax na wala baaxut. Aussi loolu tamit dafa am solo. Na baax ba noppi nga doog caa ne, bu baaxut bu ca ne, bu baaxut bu ca nekk. Ndax dëgg dëgg nag wa wasayna linsaana bi waalidayhi husnan, dañoo jël doom dénk ko waajuram, mais ci rafetal, te taxul nga moom ko nag. Yow mi jur sa doom moomoo ko de, moomoo ko. Loolu it bu mu la yóbbu yow njaboot bi nga jàpp ni moomu la, moo la moom, mais nan la la moomee? Xusnan, xusnan rek. Loolu kon loolu li muy tekki mooy fexeel ba lim lay defloo nga di ko def mu dëppoo ak diine, te waajur wu jaar fa mu war a jaar du def loo doom lu dul diine. Waaw, léegi nag boo def loo xam ne si nii génn na diine, bu mu taxit nga jàpp ni dañ laa jox privilège yëpp, déedéet, waxtaane leen ko, mais ci waxtaan wu dal. Waaw, wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman. Alxuraan jàngale na lépp lépp, même boo nekkee ci dëgg, ay causes yooyu défendre, yaa nekk ci dëgg, ni nga koy défendre, Yàlla jàngal na la ko. Ku gënoon a bon Firawna, mais Moussa bi ko Yàlla yónni lu mu ko wax? Waxal ak moom wax ju nooy, wax ju nooy ngay wax ak moom, parce que am na loo xam boo ko bëggee foo nga maslaa ba yegg ci. Am na loo xam ni xët xët mënu la koo may, dara mënu la koo may lu dul nooyal rek ba jot ci. Ka ngay waxal lu mu baax baax baax, ka ngay waxal lu mu bon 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 bon, loolu la Yàlla jàngale. Kon njàngaleem lislaam, njàngaleem diine, njàngaleem Alxuraan, bu ñu ci tënkoo jafe-jafe dootul am. Waaye malheureusement yu ci baree bari dañ ko bàyyi te moo war a am nag. Waaye Muslim moomu moo génn, Ibnu Muslim Ibnu Aqil, commencé di wax ni al yawma ulqi musliman wala alqa musliman wa huwa abi wa fityatun maatu min atbaa'i nabi wa altaqi bi saadatin naalul muna awlaadu mawlana rasul Arabi. Dégg nga de, nee na tey dinaa dajante sama baay Muslim ak gone yii nga xamee ni si nii faatu nañ ngir topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Lu gën a neex lii, faatu ci topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaw. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum allahu wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim. Waaw, yonent saa sallam nee na bu ngeen ma bëggee, bu ngeen bëggee, wala Yàlla wax na yonent bi ni ko wax leen ni leen bu fekkee ni bëgg nañ ma bëgg leen, nañ la topp. Waaw, direction baa ngi noonu, boo ko bëggee rek Yàlla bëgg la, ba pare topp ko nag. Ndax waykat ba dafa wax ni nga bëgg dara ba pare toppoo ko, loolu moom boo ko waxee man du ma ci prendre sama benn responsabilité. Waaw, taasil ilaha wa anta tadharu xubbahu hada la amriya fi lqiyaasi badiu. Da nga ni bëgg nga Yàlla ba noppi fu ñu la fekk nga koy moy, loolu moom àndu sa dëppawul sax ak logique nag, loolu moom c'est faux nag. Bëgg nga Yàlla ba pare foo fekk foo nekk di ko moy, bëgg nga du dëgg. Waaw, dani law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu mutiu. Bu fekkoon ni bëgg gi dëgg la, li nga wax dëgg la ci yow, mais da nga koy topp, ndax képp koo xam ne bëgg nga ko, la mu nekk da nga cay ne. Ci misaal bu gën a leer, ndax pour qu'il soit plus explicite xëy na ci bopp yi, mooy soxna si nga xam ne da nga koo bëgg, lu ne dina la ko jaral, lu ne dina la ko jaral pour nga jot ci moom, parce que da nga koo bëgg. Ñu ngi jégalu ci kii bi, waaye daal ak lu mën di xew, nit ki li mu bëgg dafa maanaam da koy jaral. Yàlla nag nee na bu ngeen bëggee bëgg leen, bëgg leen yonent bi, ba ñoo ci bëgg gi de, mais topp leen ko.
Ndax ku ko topp yegg si moom, ku ko topp yegg si, kenn mënu ci dara. Waaw, topp gi nag man na gën a man, ndax moom dafa am ñoo xamee ni si nii ñoo lay wan na nga koy toppee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ah, nga dem ca ñooñu nag, nga dem ca ñooñu. Mbir mi hiérarchie la, hiérarchie la. Mënoo tëb tëb dem ci moom de, foo koy fekk gisoo ko di. Kon wasila mënut a ñàkk. Yaa ayyuhallazina aamanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasila atiu llaha wa rasula wa ulil amri minkum. Ñi nga xam nag dëgg-dëgg nag am nañ lu ñu am ci sama ci man, am na lu ñu xam ci man, mais toppal ñooñu. Kon bu ñu kenn jëlee ci yii ñu ne suñu sëriñ si ke buñ ci kenn jëlee. Nit moom ci àdduna mun damay topp mun fi ne ku toppul nit di nga toppe leneen, ku toppul nit di nga toppe leneen, ku toppul ku baax it di nga toppe keneen. Comme topp mun da ñàkk, nañ topp nag. Da ngay gis suñu kuy topp ba pare naan la bul topp, loolu ay caaxaan la. Boo buñ la naxee ci loolu, ah, lu ne mën na caa juddu. Kon nag toppe mun da ñàkk, nañu toppe ba yegg fañ bëgg a yegg. Loolu wàññiwut dara, nit day woyof, ku mu war topp mu topp ko ba Yàlla def li gën ci moom. In uridu ila al islah ma stataat wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.